Ayca, asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbégte ak bànneex la ñu amal saa su nekk dalalaat soldaaru Mame Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën ko xam ci Mame Cheikh, ñu tuddee ko Mame Cheikh Ibrahima Fall. Mame Cheikh, maa ngi lay nuyu ak di la siyaar, di amaat kontaan bu baax a baax.
Waaw soxna, maa ngi lay fay, di nuyu waa mbokk internet yëpp. Waaw, di siyaare sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te gën a wér. Di siyaare sëñ Amdi Khady mu toogal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te gën a wér. Di siyaare ak di nuyu sama ñaari waajur, jiite ci sama sëriñ sëñ Jibril Mbengue ak soxna Buntu Ñang sama yaay, ak waa Touba ak waa Thiès ak waa fépp rek. Maa ngi leen nuyu di leen siyaare ak murit yëpp ak Baay Faal yëpp.
Am na solo lool Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi lay dolli siyaar bu baax. Maam Cheikh, suñu émission bu ne waxtaan noonu ci kan bi tey, ñu bëggoon a xamaat Maam Cheikh cant gi nga xamante ni bëgg na koo jagleel Maam Cheikh Ibrahima Fall, fan la toll si cant googu noonu?
Waaw, sant gi moom, sant Cheikh Ibrahima dañoo war ñun ñëpp. Waaw, sant Cheikh Ibrahima Fall dañoo war ñun ñëpp. Waaw, te it wax dëgg fa Yàlla, ku ne xam na ne yëf yi yombul woon. Waaw, ma ne Sénégal day jël coupe bi, wax ko ni ma ko waxee, dugg ci dugal ci Cheikh Ibrahima Fall ba Cheikh Ibrahima Fall ndawam ma ci tey. Kon il faut que ma sant Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, cant gi nag yëg naa ko. Waaw, te it bëgg naa ko balaa yàgg. Waaw, waaye dama bëgg ñu ñëw sant la ma Cheikh Ibrahima Fall, ndax man xam naa ne damaa lottu ci cant gi.
Ndeysaan, mais jàpp nga bis wala jàpp goo bis?
Waaw, jàppaguma bis.
Lu tax?
Li tax jàppaguma bis mooy bëgguma koo cof.
Ndeysaan.
Damaa bëgg sant Cheikh Ibrahima Fall ba àdduna sépp xam ne sant naa Cheikh Ibrahima.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Fall noo mel moom ma ko def.
Oh. Ay. Oh. La ilaha illallah. Maam Cheikh nag, bul yàq suñu émission nag, bul yàq suñu émission, jàpp ci rek ndeysaan. Waaw, boo gisee lii nag moom léppam Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Boo tuddee Maam Cheikh xol bi tooy. Oh. Ndeysaan.
Waaw soxna Ami, maa ngi Tuuba sax jooy. Waaw, boo gisee ma jooy da di sama xol moo tooy. Waaw, ndax wax dëgg fa Yàlla, toog Sénégal gi ñëpp tim la ngay wax, li ngay wax boobu ba tey maam Cheikh Ibrahima Fall di ko dëggal. Loolu moo ma jooyloo. Ak sagal gi ma sagal samay digg nawle, samay digg mbokk, digg ci waa Sénégal gépp, ma taxaw fi wax wax juréel ji ma wax. Avant match Mali bi ma ne coupe bi day ñëw Sénégal. Waaw, ba tey jii coupe bi ñëw. Kon moo waral sama jooy.
Moo waral nga tuur xéewal.
Moo waral mu tuur xéewal. Ak bëgg gi ma bëgg Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Man maam Cheikh Ibrahima dama koo bëgg.
Waaw, ndax tey waxtaan maam Cheikh la ñuy waxtaanee. Nga xamante ni muy talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo ñu doon waxtaan tuuti si maam Cheikh, lan lay doon?
Waaw, talaata ji moo fekk Cheikh Ibrahima mu toog. Mu ne ko man kenn du ma yaakaar di tax am gaaw dama gënum déet. Jooytu daal talaata ji, ndax boobu talaata ni ko gaa yi béccëgale. Maam Cheikh na ko talaata tal ko. Man maam Cheikh Tal ko.
Talaata? Oh.
Man maam Cheikh Ibrahima tal naa ko bàyyi góor ñi fanaan fa Yàlla.
Est-ce que
Jël mbanaam nga dégg naa def ci sankal ak soow, maanaam ngénte bis bi, maanaam dundal ko. Waaw, moo waral tey Baay Faal yëpp foo tudde talaata xëy yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Am yi boroom talaata nag. Waaw, day bisam boo xam ne bisu boppam la. Bisu tey bi liñ ciy jàng ci ay xasida di ci tudd Yàlla, mboolem Baay Faal fu mu ne, maam loolu waa réew mépp war nañoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall, maam xéewal googu rek bu sotti ko ci réew mi jàmm rek a fi am.
Dëgg la.
Ndax chaque talaata ku mel ne man mii chaque talaata am na dog yu may defal maam Cheikh Ibrahima.
Muy yan dog?
Mi ay wakaana xakkan yu ma koy jàngal.
Macha Allah.
14 wakaana, 14 toxfatu.
Oh.
Tudd Yàlla ay junni yu bari ngir def ko addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nii ma koy defee ñu bari noonu lañ koy defee ci murid yi.
Dëgg la.
Waaw, mu doon bis boo xam ne ay bisum maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Waaw, tey ñu ñëw tuuti ci waxtaane Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, tey moom dañoo bëgg nga waxtaan ak ñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, muy borom bis bi, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moom li may wax rek, waaw, gaa yee ko wax, bu du woon ak Cheikh la Fall Bamba réew ñu ñibbi. Waaw, tey lu waaye am ci Sëñ Tuubaa war nga koo sant maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Waaw, lu waaye am ci Sëñ Tuubaa war nga koo sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga gis Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Boobu ba tey muy woote ay zone psychologie di ko jox ndigal Baay Faal yi, ak boobu ba tey wax yi lu ne mu koy wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Baay Faal bu dëggal ma gënal sama jëmm ji. Waaw, kon nan jéem a delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ibrahima Fall, jéem a dëggal. Waaw, ab Baay Faal kenn waru koo gis di ko xeeb. Ab Baay Faal kenn waru koo gis di xebet maam Cheikh Ibrahima. Ab Baay Faal kenn waru koo gis di am benn dut booy dute ci Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Ab Baay Faal fu mu war a nekk moo war a wane naka la. Cheikh Ibrahima daan wax naan ab Baay Faal fu mu nekk moo war a wane naka la, kenn waru koo wan naka la.
Dëgg la de.
Kenn waru koo wan naka la.
Moom moo war a wane naka la.
Naka la, waaye kenn waru koo wan naka la.
Moo war a joxe exemple.
Moo war a joxe exemple. Li waral loolu mooy maam Cheikh Ibra, yoonu murid gépp maam Cheikh Ibra fi joxe exemple.
Est-ce que
Tey lépp li ak taalibe maam Cheikh Ibra ko jàngale ci yoonu Sëñ Tuubaa bi. Waaw, ni ngay warmaale sa sëriñ, ni nga koy fonke, ni nga koy nuyoo, ni ngay laamee, ni ngay toogee ci suuf bi wax nga ne tekk bañ ne ko jàkk, yooyu yëpp melokaan yooyu yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi indi.
Dëgg la.
Waaw, nanguwut a bokk ak sëriñ bi. Waaw, ndax maam Cheikh bu ñëwee fekk na ñi ayantoo sëriñ bi, ko aaye ci moom yaay bokk ak moom añ, yaay bokk ak toogandoo ak moom di waxtaan, yaa koy boyalal bokk ak moom benn néeg bi. Maam Cheikh na àddoom xaj du bokk ak boroom.
La ilaha illallah.
Xaj du bokk ak boroom.
Est-ce que
Waaw, nga xam ne moom bu daan xambal sëriñ bi sax day dugg ci biir xambaat taal bi ba mu normal mu jënd ci biti ci sedd bi.
Ndeysaan. Ngir bëgg gi mu bëgg
Daal di toog. Ngir bëgg borom Tuubaa, nangu woon a bokk ak moom benn néeg. Waaw, jotaay daanu toog di ko kii, bu daan dem bu ko sëriñ bi daan woolu buy dem daan ko Masamba Njaay boo demee déglu de. Waaw, ndax moom bu daan toog Sëriñ Tuubaa sax du dégg ndax bëgg.
Ndeysaan.
Ndax xel gi. Waaw, te it da ko daan wax naan ko boo demee lu mu njëkk a wax rek jàppal wax jooju, loolu la. Sëriñ Tuubaa lu mu njëkk a wax rek Loolu la.
loolu la.
Jàppal ma wax ji bu baax, lu mu njëkk a wax rek. Waaw, ku ko day indi tamit leetar mu jóge ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di ko jox ndigal, moom balaa wuy ji Sëriñ Tuubaa yow da lay bégal ba noppi.
Est-ce que
Daana àddoom bégal leen ko, bégal leen ko. Képp ku ko jox xibaar ci Sëriñ Tuubaa dañ daan yàqamti Sëriñ Tuubaa, mag ñi dañ daan yàqamti mu yónni leen ci Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Ndax ku ñëw moom jox Waaw, ndax ku ñëw moom na ko Sëriñ Tuubaa nee na moom Bala ngaa àggale moom maam yow da nga bëgg ba pare moom.
teral gi mu leen di teral. mu teral la. Ndeysaan.
Waaw.
Ndax bëgg.
Dana bëggal ba noppi ne nit ñëpp bëggal leen ko.
Kon Baay Faal naka la war a doxee?
Waaw, Baay Faal ak sell. Booy seet tamit bu daan wuy ji ku tedd ki daan àddoom Sëriñ Tuubaa woote na amul defal na ma lépp dab doom. Waaw, jël satalaam di jàpp njàpp gu tooy lay wuy jël ci Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, kon ak takk du Baay Faal. Waaw, ak civilisé Baay Faal la. Waaw, soo yële set correct. Waaw, maam Cheikh daal civilisé woon. Maam Cheikh bu daan ñëw ci barab, maam bu tollee sa koñ ba xetu parfum maam Cheikh bi day tàmbalee dugg ci mbooloo mi ci jotaay bi.
Mais kon ñenn ci Baay Faal yi nga xamante ni façon sol ko bi ñuy sol, kon ñooñu nan loolu mën a tudde?
Waaw, xam nga nag mooy sëñ Aliou Fall doon Mbawa doon wax rek, dàmb golo goo ji am na gu xuur. Waaw, waaye ñooyu bu leen ko jàppee. Waaw, maam Cheikh moom folu fowulul. Waaw, maam Cheikh takkut, maam Cheikh tilimut, maam Cheikh amut ko tilim, amut ko takk. Maam Cheikh lu set wecc la, ndax sëñ Tuubaa da ko waxoon, bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, bëgg leen Ibra Fall ngir li ma bëgg, bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Waaw, bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Waaw, Sëñ Tuubaa tudde ko Baabul Muridiina, bàyyi murid yi. Xam nga bu doon baabu Baay Faal ñu ne Baay Faal yi doo nga tax, bu doon baabu nangam ñu ne Baay, waaye Baabul Muridiina la wax. Murid yëpp Cheikh Ibrahima seen roy waay. Waaw, moo yoonu murid tey ñi nga gis ñu ci roy Cheikh Ibra, ñoom lañ ngay dégg, ndax ñoo ciy ëpp taalibe.
Dëgg la.
Waaw, ñoo ci ëpp taalibe. Te it loo lu mënti doon ñoo koy ëppale. Waaw, mooy li Gànna doon wax. Waaw, Cheikh Ibra boo ko bëggee da ngay am xorom. Maam Cheikh boo ko bëggee.
Loolu dëgg la, parce que Baye Fall yi ñoo gën a xoromu lu Yàlla sàkk.
Waaw. Maam Cheikh boo ko bëggee da ngay am xorom. Sa xar kanam day leer. Jotaay boo dugg wala jotaay boo gëj.
Mais lan mooy waral loolu?
Waaw, lan moo waral loolu mooy barke bi maam Cheikh barke la. Ak tamit maam Cheikh jàmm ñi bëgg gi ñu ko bëgg. Waaw, fi doon ni Baay Faal bu dëgg fu muy jóox sax bu fa gëjee ñëpp koy namm. Ndax lan? Maanaam woyof gi, ndax lan baax gi, ndax lan yaatu gi, ndax lan tabe gi, ndax lan dimbalee gi te jëmm Yàlla tax.
Ndeysaan.
Waaw, du gis sax ku yenu diis. Waaw, du gis moroomu yaayam di jaaxle baa muy jooy, du gis ki néewal doole kenn. Xale yi ndaw yi dañ leen di fob. Waaw, di leen bàyyi ñuy nappaaje suñu kaw. Woyof googu maam Cheikh indi. Nangus jaam te dis gor.
Dëgg la.
Waaw, loolu yombut.
Déedéet.
Ëpp nit ñi doole te doon noggatu. Waaw, loo gis baax na, loo dégg baax na.
Tey.
Muy dulaay sadiq Ku dëgg a dugg. Lii mooy ak Baye Fall. Waaw, Baye Fall da modèle la war a doon. Baye Fall fu mu nekk jam ñépp war na ñoo xam ne kii ko ragal Yàlla la war a doon. Waaw, maa ngi nangoo si sama waajur sëñ Jibi Mbeng, ma ko nuyu bu baax, di ko siyaare waat, di ko jox wàcc waayam. Mu ne maam Cheikh bu ko dig daan jam sax du dagg ci ñagoog jaamu di sekkatee ko ak dëjëm ndax maandu.
Est-ce que
Waaw, maam Cheikh daanu laal alal jaamu.
Ndeysaan.
Waaw, maam Cheikh daa maandu woon. Waaw, maam Cheikh da daan ñaq mu lew ko, mu def ko ci ay gaal ba mu fees, ay gaalu xaalis la daan jox ko tedd ki. Waaw, Cees gee, Cees gee maam Cheikh Ibra mbayum dër la fa daan bay. Waaw, maam Cheikh di liggéey. Waaw, ndal gee 50 bitig, am na ñu naan 50 bitig la fa yoroon. Waaw, di liggéey, di jaamu Yàlla. Waaw, ba mag ñi àndoon ak maam Cheikh rek, moom waxuma maam Cheikh, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk maanaam mat nga li nga doon. Waaw, Cheikh Abdoulaye Yaqin, waaw, bi may ñëw fii Dakar rek barabam laa jaar. Waaw, foo ko tudde Thiès ñu xam jàmbaara moo daan duy bërigo yi ban fees na acca kër Cheikh Ibrahima Fall, ñuy dox na ay xaal. Waaw, daan toog nan may Muhammadu Rasulullah al Yaqin, ku ko weddi faatu. Waaw, sama waajur nee na ma nit weddi na ko, moo dox ba kàllaay bi raaw bi jaar ci kawam, ko buñ ko bañ koy denc ay morso lañ ko doon for. Waaw, fee barabam bi nekk tey Cheikh Ibrahima Yaqin, maanaam tëri bi dafa doon jaar. Waaw, léegi ñuy wax ak ingénieur bi ne daa am fii góor Yàlla gu fi tëdd. Ñu ne leen suñu yoon nekku ci, day fii la tëri bi jaar. Ndalaan bi saa bu jiwee barab bi fay. Saa bu jiwee barab bi fay ba dañ ko defal rompaye, ku ñëw Thiès da nga ko gis. Te ñii ñooy mag yi àndoon ak maam Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Waaw, ku ne xam ne Baye Cheikh Ndaw. Waaw, nga xam ne da daan tudd, am nu mu tudd si yow, maam di fàccee aajo. Ak ñu ne gumba la woon, fu mu dem mooy yóbbu boppam. Ba ñu mu ñang kolu mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra ñëpp. Ba mu njaay tomb del mag ñooñu ñëpp tey koo si tudd góor Yàlla dëgg la.
Baye Cheikh Ndaw, ñu ngi siyaare waale soxna Fan Ndaw.
Waaw, Ibra Cuun Samba Naar, ñoom ñëpp tey koo ci jël da nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall amul morom.
Maanaam ñi nga lim ñëpp si xeetu Baye Fall gi lañ bokk.
Ñoom ñëpp Cheikh Ibrahima defar.
Waaw, te ñoom ñëpp defaru Maam Cheikh Ibrahima.
Defaru Maam Cheikh Ibrahima, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk doy nga sëkk jamono.
Waaw waaw.
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci mag ñi Cheikh Ibrahima Fall defar. Sëñ Mame Mbaye Lo, ñoom ñëpp koo ci jëloon, boo ko duggee sa làmb ji mu ëpp làmb ji.
Laa ilaaha illallaah.
Dama ne fa jaw Yàlla yi bëree mii sa diwaan, ñoom ñii ñëpp di ay samp maam Cheikh Ibrahima, koo ci dugaloon sa làmb ji mu ëpp làmb ji.
Cey.
Kon maam Cheikh Ibrahima Waaw kay.
kon maam Cheikh kon mooy lan?
Maam Cheikh Ibrahima mooy lan? Ginnaaw ñim defar ñooy toog di wax wax yii ak di jëf-jëf ji jam ñëpp tege, ndax Sénégal gi kat dañ nekk.
Barki Serigne Saliou.
Waaw, Baye Cheikh ndax amul ku ko umbale Sénégal, ndax ci marché yi la daan dem.
Déedéet.
Waaw.
Waaw.
Woote di addiyee maam Cheikh gi. Ku ko jox bu sa fan gàttoon mu guddal ko.
Dëgg la de.
Bu dee mbugal say waajur mu ne jox ma nangam, say waajur ñu ngi koy mbugal.
Cey.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ah, dama ne yi Sëñ Saliou Samb doon wax. Cheikh Ibra ku ko yeb du gor laa wax.
Barki Serigne Saliou.
Cheikh Ibra ku ko yeb du gor.
Mais est-ce que nit sañ na koo yab?
Nit sañu koo yeb, mooy li ma doon wax rek. Maam Cheikh moom maanaam ku ko xam du ko yeb, jàmm ñi dañ ko xamul. Waaw, mais ñi ko xam xam nan kii Cheikh Ibrahima Fall, xam nañ kii Cheikh Ibrahima Fall. Koo xam ne dañ ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Bi mu ñëwee kër Sëñ Tuubaa daana ko tànk bi Yàlla laa topp ba mu dugg sa biir kër gi. Tànk bi Yàlla ki koy topp, ñii di julli wala ngay woor wala ngay nangam, bu na lay yeb Cheikh Ibra duñ gor laa wax. Tànk bi Yàlla.
Mais noo gisee yoonu Baye Fall léegi ni ko nit ñi def, noo ko gisee sa njàngat?
Waaw, yoon wi moom mi ngi dox, ndax yoon yi.
Non, waxuma doxul. Noo gisee doxalin bi instant bi nii?
Waaw, doxalin bi mooy chaque jour maam Cheikh lu mujj day ëpp doole. Waaw, ku gis këntu kitaab gee, gis kër maam Cheikh Ibrahima Fall gee général Omar Seck doon tabax, nga xam ne mbirum maam Cheikh mi ngi dox. Waaw, tey miir ba miire nañ ko ba mu daj ba fini soo ko. Waaw, te fi doon ñi dañoo dem sa ndog ya di ko waaj, moo waral ñu posé gum ko. Waaw, am tamit war a yokk waañ wi, ndax kat ah borom ndog yee xew la nag. Suñu am di xadi borom ndog yi. Ah, mooy maam Cheikh Ibrahima tey nag.
Wallaay.
Jàmm ñi tey ren koor gi dañ gisul mës a gis. Waaw waaw.
Est-ce que
Dama ne Borom bendee toog.
Waaw waaw.
Sëñ Amdi Xadi, borom nag yi, borom montagne ndawal yi.
Barke Serigne Saliou.
Borom booli ginaar yi, xar yi.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Waaw, moom mi nga xam ne daa jël dundam gépp jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Daa jël dundam gépp jox ko Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu ne tey ay lim tabaxal Sëñ Tuubaa di ay milliards yu milliards. Te amul benn këram bu mu teg birig.
Wallahi.
Waaw, këram yépp ñi ko xam, ñi dund Baay Faal xam na ni may wax.
Mais tey yoonu Baye Fall bi tey, boo amoon looy wax ndaw yi nga xamante ni dañoo bëgg Baye Fall gi, lan nga leen di jox?
Waaw, ndaw ñi li may leen soññ, di soññ sama bopp, mooy ñu gën a xamaat Cheikh Ibrahima. Waaw, gën a joxaat gëdd Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, génn am foox si suñu bopp, génn ay tappale. Waaw, suñ Moodu Amina daan xaw a dee ma yow fi dara dee wett rek.
Oh.
Waaw, yoonu Baay Faal da ngay joxe sa bopp ba mu jeex. Waaw, yoon wi du abiyaas.
Ba dootoo dese dara.
Ba dootoo dese dara, am joxe lépp.
Cey.
Dese na wëng, dese Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah.
Lii mooy ak Baay Fall.
Est-ce que
Am joxe lépp. Waaw, Baay Fall du desal ëllëg. Baay Fall bu sëriñ bu wootee waratu a tal boppam.
Déedéet.
Waaw, maam Cheikh fu ko ndigal Sëriñ Tuubaa fekk fa lay wuy jee. Daanu wàcc sax. Waaw, Thiès bi ko fa Sëriñ Tuubaa di wooru jaareem daana àddoom bagage yi na ma dab Sëriñ Bamba woote na.
Ndeysaan.
Waaw, moom fu ko Sëriñ Tuubaa wooree maam du sax wàcc.
Ndeysaan.
Maam naa dugg ci biir sol mbubu wala naa dugg, déedéet, dem rek.
Dem rek.
Wuy ji rek. Waaw, loolu mooy ak Baay Faal.
Dëgg la.
Waaw, waaye bàyyi tere.
jëfee ndigal,
Bu sëriñ bi laajee doo joxe, bu sëriñ bi wootee doo dem, bu liggéey sëriñ bi jotee doo ñaqal sëriñ bi, bëgg na ab Baay Faal nga, doo julli, doo woor. Ah, waa ngaa seetaat sa bopp de, bu ëllëgee bu ne dimbaliwul du baax.
Ah, doy na waar de.
Ndokk nag ba ban amee sëriñ bu matub sëriñ. Waaw, ndax maam Cheikh moom daa mat dim doon.
Waaw.
Ndax jàmm ñëpp maam Cheikh a leen tibbal. Waaw, waaye wax dëgg fa Yàlla, Baay Faal bu bëggee bokk ci ñi sëriñ bi tiitaloo ëllëg, bokk ñi sëriñ bi ràmm, ndax Sëriñ Tuubaa da ko wax daana ëllëg bu ne ana Ahmadu borom jàmm ñi, sama taalibe yi ñoo jug avant ma jug di natt àndaayu xut bi di feesal ban ne waa ana ki ñuy woo boobu ba tey jugagu, taalibe mi jug di def lii. Waaw, murit bu bëgg a bokk si ñooñu da ngay dëggal. Mooy maam muy Sëñ Muntaxa wax, Baay Faal bu dëggal ma gën a sama jëm. Dëggal nag yombut. Waaw, joxe sa bopp.
Lan moo tax dëggal yomb?
Waaw, dëggal yombut.
Lu tax?
Dëggal mooy joxe sa jëmm ba noppi dëggal joxe gi. Waaw, jàmm ñu bari dañoo joxe seen bopp, rocciwaat seen bopp.
Maanaam joxe wuñ lépp.
Dan am na ñoo xam ne di sax dañoo joxewul dara bay kii ndax.
Mais ñooñu si ban catégorie nga leen di classé?
Waaw, mooy naa fekk rek. Waaw, naa fekk diine lislaam sax yonent bi da ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñooñu ñoo daan yonent bi toog ci biirum néeg wax, ñu génn ko dem waxi ko yéefar yi. Ñoo taxoon yéefar yi di bett jullit ñi. Waaw, te dañuy ñëw jébbalu ne yow ne ay murid lan, ne ay Baay Faal lan, woo ñu ne ay jullit lan.
Waaw, bokk ak yow pas-pas.
Bokk ak yow pas-pas, te da ngay ji bu yenu xeer jotee duñ yenu, fu waxtaan jotee ñu ñëw solu ba ne sugg ñëw toog eme wax ji.
Waaw.
Nan maam Cheikh nangam, maam Cheikh nangam, te jëfewoo ko. Waaw.
Am na solo lool, maam Cheikh. Mu mel ne nag kii bi daf ñoo xoj temps bi. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy ni ma daan tàggatoo. Waaw, jërëjëfaat maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la, maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la, maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la. Ëbooy jàllu lay bàyyi góor ñi. Cheikh Ibrahima Fall ngañ ma dëgën dem ba Saya Njaay bem jébbee nga cànkaay bay naaw dëgën Fall ma fal ma Yaasin daaw ma si mbur. Cheikh Ibrahima Fall jàmm ñëpp ko war a sant. Waaw, ñii tudd ak sëriñ sax ñoo war a gën a sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lan leen di toppee maam Cheikh Ibrahima Fall a tax. Kon jaa jëfati maam Cheikh Ibrahima Fall. Baat bi ñëpp ko war a wax.
Waaw.
Cheikh Ibrahima jàmm ñëpp ko ma amee ak cant. Bu du woon ak Cheikh la Fall ba mbalee ñu ñibbi, du boobaa kii jaay ñëw, boobaa kii jaay ñëw. Yaa ngi jëfati.
Jërëjëfati, kontaan nañ bu baax nag ndeysaan, ndax tey ku nekk gis na ko, xol bi tooy na lool, ndax moom boo ko dugalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall xol bi day tooy lool. Ba tax na ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la kontaanee, di leen wax ne way leen di abonné, way leen di partage. Ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.